Ñi ngi jaaree côté bu nekk, muy showbiz bi, muy feneen, muy feneen.
Soxna si, góor jigéen ñi ni ñu bëree Sénégal sax, yow xamuloo ko. Ñun Jamra xam nañ ci loo xamante suñ ko waxoon àdduna tukki. Dafa am benn année, je crois que c'était en 2014, góor jigéen ñi di préparer benn xew bu mag, bëgg ko def en Afrique. Ñu ni léegi ban réew lañ ko war a defee seen gay pride yi? Ils avaient pensé au Sénégal. Ba ñuy defar nag seen lettre di ko yónnee kàngamu góor jigéen ñi nekk Sénégal pour ne leen préparer leen nangam, ku nekk ñu wax la lañ la jox ci xaalis, ñu juum envoyé ko ci email bu Jamra. Mama Sarr jot ko, daal di may defal copie, ni ma: "Imaam, lii de Yàlla moo ko mën, lii kenn mënu ko dul Yàlla." Ña ca bokk ñépp, ñun ñi ngeeg seen liste. Am na ci ñoo xamee su ma tuddoon seen tur léegi fii ci fenêtre bi ngay naawi tëb daw, doo ko gëm ba mukk. Am na ñoo xamante ni ay kilifa lañu ci wàllu diine, ay kilifa ci wàllu nguur, am seen soxna, am seeni doom, nga leen di gis ci télévision bi, mënoo xalaat mukk ne ay góor jigéen lañu. Ñun nag Yàlla ci boppam moo ñu xamloo ni ñii ñëpp ay góor jigéen lañu. Te liste boobu dem nañ ci benn kilifa diine bu mag Sénégal, ñu teg ko ci loxoom, ni ko ñii ñëpp ay góor jigéen lañu. Moom mi ngeeg moom, mu ñaan ñu ne ñu bu leen wax mukk seen tur. Ñu ne ko duñ ko wax incha Allah, mais bi suñu bëggee yëngal ñoom Sénégal ci mbiru góor jigéen, ah, bu boobaa nag dinañu génne liste bi jox ko presse bi, journaliste yëpp jot ci. Fii egg nañ fi ak ñoom.
Mais est-ce que du xeex bi ngeen di xeex góor jigéen ñi, est-ce que des fois duñ leen menacer, yéen seen vie du nekk en danger?
Mais ci lañ dëkk, dañuy menacer, dañuy saaga. Di nga dugg ci mbir sax mu war a sotti, ñu xeex la ba du sotti. Loolu lépp parce que lobby góor jigéen ñoo koy def, lobby franc-maçon yi. Mais ñun coono bu nekk ñu ngi koy daj boo xalaat. Mais li ma gëm man mooy wallahu yasimuka mina naas. Moom laa wax sama mbokk yi, man leen Yàlla rek mooy aar. Ñaari benn mbir am. Seydina Alioune dafa wax ni bés bi nga war a génn àdduna, bi nga war a décédé, kenn mënul fexe ba nga dund jour boobu, da ngay dee. Mais jour bi nga war a dund, kenn mënul fexe ba nga dee. Kon ñun ma ne leen lan la ñuy ragal? Dee nag ci lu neex Yàlla moo gën ci dee ci lu naqari Yàlla. Mais ñi ngi jot ay menaces, ñi ngi jot ay on nous place des pots de banane. Da ngay bëgg sax am sa projet bu taxaw, bëgg liggéey, góor jigéen ñi xeex ba ni loolu bu mu am. Nga toog ak président de la République mu ànd ci lobby góor jigéen ñi, fexe ba jaar ci suuf ba loolu yàqu. Lu ne ñu ngi koy daj. Mais tey la ñu gën a dëgër ni Sénégal gii incha Allah fekk ñun ñu ngi dund, dañ ko jaayante ak borom bi, kenn du fi mas a daganal góor jigéen Sénégal. Mu neex leen mu naqarin, kenn mënu ci dara nag loolu incha Allah.